Mooy la ñu bindoon signé ko ca Moussa waxoon leen su ngeen bëggee ñu ñaan nag da ngeen koy bind.
مهما تأتينا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Bépp kéemtaan boo ñu indil ngir njabar ñu, duñ la gëm. Loo ñu indil duñ la gëm yow. Ñoom ñoo waxoon ni kat nañ ko gëm ndaxte bu ñaanee Yàlla bu bekkoor bi dañee rek ñu gëm ko. Moussa ñaan na, waxoon nañ ko bind, bind nañ ko comme signé signature na.
يقول موسى:
Moussa nee na:
يا فرعون،
yow Firawna,
أرسل معي بني إسرائيل ولا تعذبهم.
yabalal banu Israël ñu ànd ak man ca bu leen buggal.
قد جئتك بالآيات من ربك،
Andil naa la ay kéemtaan yu baree bari jóge ci Yàlla.
وقد وعدك بالسلام إذا اتبعت هداه.
Wax naa la it di nga am jàmm boo ma toppee yow suñu barkat bi.
يا أيها الساحر، كيف أتركهم لك قبل أن أبني الصرح فأصعد إلى إلهك فأكلمه كما كلمك.
Nan laa lay bàyyi ak jaam yi laataa may tabax château bi, ma àgg sa Yàlla ji, ma wax ak moom comme ni ngay wax ak man.
لن أرسلهم معك قبل أن أسمعه يطلب مني ذلك بنفسه.
Xalaatuma laa yónnee samay jaam muy banu Israël. Faaw rek xanaa sa Yàlla ji laaj ma ko su ma waxee ak moom ba pare.
قد لا أمانع في ألوهيته، ولكني أمانع في رسالته.
Waaw, wedduma ak Yàlla, waaye yow mi yónni laa gëmul. Amaana sax sa Yàlla ji dëgg la comme que man Yàlla la.
فأنت لا تليق ولا تصلح أن تكون رسولا بين إله وإله.
Yow woonoo mënoo nekk ab yonent ci sama kanam, mënta nekk.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ñu ngi tàmbalee tur Yàlla mi yërëm jaam yi ci àddina ak alaxira.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم
Ñu yebal ca ñoom mbënn ma, teeñ yaag mbott yaag yépp muy alkaande.
آيات مفصلات
Loolu it di geneen kéemtaan, muy kéemtaan guy alagaate. Allahu akbar.
فاستكبروا
Waaye teewul dañoo rëy rëylu,
وكانوا قوما مجرمين.
ñu nekk ay criminel yu mag a mag, ay wuyu yu mag a mag.
صدق الله العظيم.
Yàlla dëggu na ci li muy wax. Alkande ga ñëw na. Comme dañ ne woon Moussa ne ñaan, ñaan na, Yàlla wàccee dindi bekkoor bi. Haamaan weddi ñoom ñëpp ni ko kéemtaan loo ñu indi duñ ko gëm. Ba ñu xottee fooy ba nag sànni ko ni Moussa gëmuñu la. Yàlla yabal na li ñuy wax tuufaan ba muy mbënn ma, inondation ba, yabal mbott ya, yabal deret ja, lu ñu bëgg a naan mu nekk deret. Feebar ba dal ci seen kaw, épidémie daal di wàcc seen kaw. Allahumma inna na'udhu bika min al-jununi wal juzaami wal baras wa sayyi al asqam. Xool leen fii, teg na ndox di bëgg a naan ngir mar, luy xew. Allahu akbar. Amaana ngi noonu day, daa mel ni ndox mi day soppeeku ji moom de. Ndox maa ngay jël beneen couleur, ndox maa ngay jël beneen melokaan de. Allahu akbar. Waaye mar na, mënta bañ a naan. Ndox ma soppeeku na deret ma ngoog. Teewul mu naan rek. Allahu akbar, allahu akbar. Oh, subhanaka ya ilahi, allahuma ya qawi. Oh, xool leen ko mbokk yi, mbas ma ñëw na day, naan na deret ja ginnaaw ba ndox ma soppeekoo nekk deret.
إن هذا لساحر منكر.
Lii yëpp si baru mu njibaru Moussa gi la.
تبا لفرعون من جبان.
Tuskare ñeel ne Firawna,
إلى متى يترك موسى ويخشى من دعائه عليه؟
kañ lay bàyyi Moussa rek muy continuer, muy ragal ñaayu mu ñaan yi Moussa di ñaan.
أما ينسى نهاية قارون طرفة عين؟
Waaye fàtt xanaa daa fàtt, xanaa daa fàttewul nag arkaan ak Firaw Qaaruna.
تفحل الساحر حتى أفسد عيش مصر.
Topp nañ njibar gi ba mu yàq dëkk, dundu dëkk bi. Seet tët. Allah, mbokk Yàlla na Yàlla musal ci baras. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ci feebar. Alkande Yàlla bu ñëwee rek gis nga loo nekk nekk kilifa dalay mujj doye dal, toroxal la. Xam nga ni ku ko fekkoon nam daan taxawee ci wet Firawna di réy réylu ak ni mu mel nii, buñ la ko waxee da nga naan kii du moom de, waaye Yàlla dooleem xajul ci kenn. Amaana ngi noonu, alkaange gaa ngi koy commencé laal moom. Waaye ñu dellu ca waa banu Israël, mbokki Moussa yi ñu dellu fa. Waaye daa mel ni kooku di ñëw seen xóot la. Ndeysaan mi ngi ànd ak garde rapproché mi nga xam ne dañ ko jege lool ngir nag fas yéene waxtaan ak yonent Yàlla Moussa. Wan waxtaan la indil yonent Yàlla Moussa, yan information la ko jox ak lan la bëgg ci yonent Yàlla Moussa. Moom seen xóot ñu déglu waxtaan wi muy waxtaan ak Seydina Moussa alayhi salaam. Xam ngeen ni seen xóot mi ku yiw la, ku bokk la, ku gëm, waaye doon nëbb ngëmam Firawna nag, waaye mujj na feeñ nag. Ndax imaan moom bu ko tawxiid toojee rek, bu xasee ba déclenché rek amatul fu muy taxaw.
موسى، هارون،
Yow Moussa, Haarun,
ما أصبركما على فرعون وملئه؟
yéen kenn gën, kenn mën leen a gën a mën a muñ ci Firawna.
أما يئستما؟
Xanaa du ngeen doylu, du ngeen xanaa ñoom duñ découragé.
أرسلوا إليكما كما فعلوا في كل بلاء ينزل بهم كي تدعوا ربكما وعاهدوكما على إخراج قومكما، فلما كشف عنهم البلاء نكثوا بعهدهم وتنكروا لكما، فلا يئستما منهما فتتسللا تحت جنح الظلام بمن آمن معكما.
Indi nañ ci yéen, yenn nañ yónni nañ ay nit Yónnee woon nañ ci yéen pour ngeen ñaan seenu nit ñaan Yàlla, waaye tamit yebal seen nit ñu génn ñaan pour musiba bi jóge fi. Ñu leen di pexel. Xanaa ñoom du ngeen xanaa da ngeen waroon dem ci guddi gi ànd ak ñi leen gëm ñëpp ngeen génn dëkk bi. Loolu ngeen waroon def rek, da ngeen waroon génn dëkk bi nag, ndaxte ba tey Firawna bàyyeegul ca mi ngi leen di sàkkal pexe. Parce que conseil yi mu leen indil nañu génn balaa Firawna di ñëwaat.
يقول موسى:
Moussa nee na
مفاتح الغيب عند الله لا يعلمها إلا هو،
caabi kumpa yi ma nga fa Yàlla, kenn xamu ko ku dul moom Yàlla.
وما كان لرسول أن يخرج مغاضبا لقوم أرسله الله إليهم حتى يأذن الله له.
Benn yonent amul droit di génn mere aw nitam jëm ci ab dëkk lu dul Yàlla da koo jox ndigal.
إن نتبع إلا ما يوحى إلينا.
Ñun daal dañuy topp li Yàlla digle rek.
لكم الله من رسولين صالحين.
Yéen day yéen ñaari yonent yu baax ngeen.
أتدريان ماذا فعل فرعون؟
Ndax xam ngeen li Firawna def?
لما أحس فرعون بميل الفقراء إلى الإيمان بالله بعد أن رأوا البينات،
Bi mu yëgee ni mbooloo mi ñu ñàkk ñi ngi topp seen ginnaaw, ginnaaw ba mu ay gisee la yu bir ya, yóbbu na yónnee na kilifa yi
أرسل إلى أمراء الأقاليم يأمرهم بإخراج زينتهم وأموالهم في مواكب تستخف الناس وتبهرهم، فخرجت مواكبهم في طول مصر وعرضها، ووكلاؤهم يسيرون حولها وينادون: يا أهل مصر،
ñu mun leen na ngeen génne seen taare, génne seen alal ya tiitaru. Boo ko defee ngeen nit ñi oyof seen kanam. Boo ko defee ñëpp daal di génn, ñu daal di dem Misra ca guddaay baag ñëpp wër leen. Ñu ngi leen di woo naa leen yéen waa Misra, xool leen Yàlla yi Muusa ca ngeen gam-gamle ko ak Yàlla seen Yàlla ji.
جربوا إله موسى وجربوا آلهتكم. أيها الفقراء، أيها الجياع، أيها العرايا، اسألوا إله موسى طعاما، اسألوا إله موسى ثيابا، اسألوا إله موسى شاة أو بقرة.
Yéen ñu ñàkk ñi, yéen ñu xiif ñi, yéen ñu ràgg ñi, ñaan leen Yàlla yi Muusa ak lekk, ñaan leen Yàlla yi Muusa ay yére, ñaan leen Yàlla yi Muusa xar, bëy, nag.
لن يعطيكم إله موسى شيئا مما سألتموه، ولكن اسألوا أميركم باسم آلهتكم
Yàlla yi Muusa du leen jox dara ci li ngeen di laaj. Waaye nag laaj leen seen njiit lii, laaj leen seen Yàlla ji Firawna, xool leen lu mu leen di jox.
وانظروا. حينئذ يخرج أهل كل بيت على طريق الموكب فيسألون الأمير فيعطيهم ثيابا وطعاما وماشية وأنعاما.
Kon bu boobaa dey ca la mu ne ca la ñépp génn nag, daal di génn ci ñu commencé ñaan njiit la, mu leen di jox ay yére, di leen may ak lekk ak ay jur ak ay jur.
ورفع موسى وهارون أيديهما متضرعين إلى الله وقالا:
Muusa ak Haaruna daal di yëkkati seen loxo nag commencé ñaan Yàlla ni ko yow Yàlla ñu ngi lay ñaan,
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا،
yow yaa jox Firawna ak mbokkam mi ay taar ci dundu àdduna.
ربنا ليضلوا عن سبيلك،
Yàlla yaa leen ko jox ngir ñu sànk nit ñi sow.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم
Yàlla na nga effacé seen alal ji, Yàlla na nga nasaxal seen xol yi.
فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب.
Ñii daal duñu gëm mukk lu dañoo gis kéemtaan yu mag ya. Ah, gis nga day alal jaa ngi noonu ñuy génne, daa mel ni alal seen xur ji la. Xam ngeen ni Firawna dafa waxoon nit ñi pour jéem a convaincre ñu ñàkk ñi tiitaru seen kanam, da leen a waxoon ni leen génne leen seeni alal ak seen lépp ngeen wanewu ci kaw ñu ñàkk ñi. Bu ko defee ñu laaj leen, ñaan leen yàllay Muusa ndax dana leen jox dara. Yàlla Firawna de moom rek lu ngeen ko ñaan mu jox leen ko. Nit ñi daal di def noonu nag, ñëpp ndeysaan daal def noonu. Firawna tiitar wane ni kon Yàlla Muusa mënta joxe dara. Waaye ñu xool ñii ñi ngi ñëw ci kër Naafiya nag, lal bi la Naafiya tëddoon ci la gaañoo. Ñii la état yabal pour ñu xool lu fi Naafiya bàyyi ci alal pour ñu jël ko yóbbu ko, ndaxte Firawna moom noonu nee na moo koy doon.
أين القائم على القصر؟
Ana ki yor ki jiite xasr bi, pale bi?
اكتب أيها الكاتب.
Yow bindkat bi bindal.
نحن رئيس مجموعة الحصر والتفتيش
Ñun lañu dénk ñi saytu mbir mi, mbiru pale bi ci li fi buur bi bàyyi muy Naafiya.
لتركة الأمير الملكي المنتقل نافيا
Naafiya mi nga xam génn àdduna li mu fi bàyyi ba bàyyi tex la woon ci yaram ci Yàlla ji muy Firawna,
الذي كان عما بالجسد للملك الإله الجالس على عرش مصر.
kii nga xam ni moo toog tey ci état bi, moo toog ci nguur gi.
تبين لنا
Leer nañu nàññ ni
خلو الخزائن من الأموال تماما،
bërëb bi daal ak trésor yi dara newu fi.
كما لم يكشف المنقبون عن أية أبواب سرية أو سراديب خلفية أو مخابئ أخرى.
Comme ni nga xamee ni it ñi bind amul benn buntu secret boo xamee ni bàyyi nañ fa dara ci ginnaaw wala dencuwaay boo dara nekk, lépp jël nañ ko.
أيها القائم، إني مضطر إلى توجيه الاتهام إليك بتبديد ثروة مولاك المستقبل.
Yow miy bind, yow mi taxaw, Man nag faaw ma accuser la, tuumaal la. Ndax jum li fi kilifa bàyyi na ko waroon sàmm.
أيها الرئيس، بحق آمون أثبت أقوالي، فإني بريء من هذه التهمة.
Yow kilifa gi, maa ngi waat ci xaq ci àq yamun, man mii ku set laa, jëluma ci dara.
لقد حضر الأمير سنحوت بعد وفاة مولاي نافيا، وأفهمني أنه الوارث الوحيد لعمه، واستولى على جميع الأموال والحلي، وجرد القصر من كل غال وثمين، حتى حلية الباب كان يرفعها، وكان معه صائغ يفحص له الذهب والفضة.
Seen xut daal moo fi ñëw bi Naafiya gaañoo, mu ni moom mooy doon alal ji. Mu daal di jël alal jépp, pale bi yépp mu jël li fi ñi fi nekk lépp, bàyyi fi dara. Même li ñu defoon ci bunt bi sax lépp dindi na ko. Am na nag ku ko daan ki doon ki am na ku mu àndaloon moo doon jël alal yi fi desoon ko.
أما كنت تعلم أن نافيا عم فرعون كما أنه عم سنحوت، وأن فرعون الإله هو وحده الوارث لكل من يموت من أقرباء جسده المقدس.
Xanaa xamoo ni Naafiya bàyyi texu Firawna la, comme ni mu nekkee si bàyyi texu Sino Firawna Yàlla ji nag moom moom dong moo war a donn képp ku fi dee ci ñi ko jege ci wàllu deret, moom moo war a donn.
أنى لي أن أعلم ذلك؟
Man xawma loolu, xawma man léegi sama njiit loolu muy Sinoon, nan laa koy wedde,
وكيف أكذب الأمير الملكي سنحوت فيما قاله لي؟ بل كيف أتصدى له أو أحول بينه وبين ما أراه؟
nan laa ko mënoon a tere loolu muy def? Mën ma ko woon tere.
أيها الكاتب، أثبت ما سمعت.
Yow bindkat bi, li nga dégg saxal ko, bind ko, neel ko Naafiya seen xut moo jël lépp.
لقد استجاب الله لك ولأخيك يا موسى، إذ دعوتما على فرعون وملئه بطمس أموالهم والشد على قلوبهم.
Yàlla nangul na la yàgg sa mag ma Firawna ak seen alal ja, seen alal jëpp Yàlla jël na ko, takk na seen xol ya, nërmeel na leen.
أوحى الله إليهما ذلك قال:
Yàlla xamal na leen ko.
قد أجيبت دعوتكما فاستقيما
Yàlla dana leen seen ñaan gi ngeen doon ñaan nangu naa ko.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Kon tegu leen ci yoon wi, tegu leen ci yoon wi, ca bu leen topp yoonu ñi nga xam ne xamuñu. Cey kon ñaan nga nangu na.
ما أعظم قدرة الله وما أعجب صنعه.
Kàttan Yàlla dara gënu kaa màgg. Yé kéem yi fi Yàlla kenn mu.
بالأمس كانت أوامر فرعون لأمراء الأقاليم ورجال الدولة أن يخرجوا في زينتهم وأموالهم وأن يبذلوا منها للدهماء والعامة.
Firawna kilifa yi moo leen daan yebal pour ñu génne seen taar yi, génne seen alal, ñu wane ko ñi nga xam ne amuñu dara.
وإذا بالأوامر تتحول من النقيض إلى النقيض، فيأمر فرعون ملأه برفع زينتهم وإخفاء أموالهم وكف أيديهم عن إعطاء الدهماء والعامة.
Waaye ndigal yooyu nag daa mujj nag wëlbati ku nekk leneen. Firawna mi ngi digal am mbooloom ci ñu dencaat seen alal yooyu, ñu téye seen loxo ci bañ a jox dara ñi nga xam ne dañoo kii buñ joxati fuqara dara.
إن وراء هذا التحول لسرا، لعل فرعون وهامان خشيا أن يطمع الناس في أموالهما وأموال أهل دولتهما.
Su secret loolu wëlbati googu secret ngee ci, ndax Firawna ak Haamaan dañoo ragal ci seen alal jooju ak ñàkk.
إن خروج أهل الدولة في الزينة والأموال أظهر التفاوت الشاسع الرهيب بين ثروتهم وغناهم وبين فقر العامة وبؤسهم، فخشي فرعون حسد النفوس وتألبها عليه وعلى ملئه.
Ñi génn ci état bi dafa am ak xëccoo gu dox seen diggante, musiba del seen kaw. Firawna ragal ca loola nag, tiitaange jàpp ko.
هذا منطق الذين لا يعلمون إلا ظاهرا من الحياة الدنيا.
Loolu waxu ñi nga xam ne xamuñu dara ci lu ci àdduna lu tuuti, ñooñu la koy wax loolu.
وما أمر فرعون بإخفاء الأموال ورفع الزينة من البيوت والمواكب
Firawna ndek bu ngeen xamee lam doon nëbb alal ja ak lam doon feeñal alal ja ak taar-taar ba,
إلا أول الطمس الذي دعا به موسى وهارون.
loolu mooy alkaande gu njëkk gi nga xam ni moom la Yàlla wàcce. Allahu akbar. Alal jooju ñu doon génne di ko wane tiitaru, loolu mooy première alkande gi. Mbokk yi, yaay Moussa ngi noonu Yukaabit nekk ci waajtaayu génn àdduna. Ndeysaan, ñu xool nag yan dénkaane lay joxe, lan lay dénk njabootam gi mu fi bàyyi, mooy usratul imaniya ca Seydina Moussa jiitu ca. Ndax njaboot day ñaar la, njabootug deret ak njabootug leer. Ñi nga bokkal pas-pas, ngëm-ngëm, gëm Yàlla, nekk ci tawxiid, di jaamu Yàlla, ñooñu njabootug leer lañu. Njabootu deret nag mooy ñi nga jur say doomi bopp. Kon njaboot gi fi teew yépp tey njabootug soxna su tedd si tëdd la, muy Yukaabit di yaay Moussa, nekk ci xaalatul ixtidaar, mel ni ku nekk ci sukuraat. Waaye boroom leer googu di ñëw mooy yonent Yàlla Moussa, fas yéene nag tàggatoog yaayam ci ay kàddoom yooyu. Mujj na ndeysaan, waaye yaay jaa ngay jéem a jóg waaye mënu ko. Ki toog ci wet gi kete ndejoor mooy magu Moussa di Mariam, ki toog ci càmmoñ di soxnaam Moussa.
هارون
Moussa yaak Haarun,
ابني،
sama ñaari doom yi,
أراني
gis ngeen ma dey,
أراني أراني احتضرت،
gis ngeen ma ni maa ngi sukuraat.
والآن
Waaye léegi nag
ألقى الله، فإذا خرجتما
Su ngeen génnee day,
ببني إسرائيل من مصر
nee na damay génn àdduna, waaye su ngeen dajeeg waa bani Israël ca Misra, na ngeen ma yóbbaale, ma ànd ak yéen,
فاحملاني معكما وادفناني في الأرض المقدسة.
na ngeen ma denc nag, da ngeen ma suul, yóbbu leen ma ca suuf su sell sa ngeen denc ma fa. Fu ngeen jëm rek jëme leen ma fa, yóbbu leen ma suuf ngeen denc ma fa.
ها هو ذا موسى يناجيك،
Ya ah, Moussa ngi nii di wax ak yow.
يقول: يا أماه،
Nee na yaay booy, subhaanaka, fu ñu nekk rek
أينما نكن يأتي بنا الله جميعا،
Yàlla danañu dikkal ñun ñëpp. Cey,
والأرض لله
suuf si fu suuf sépp yàllay borom.
يرثها ومن عليها.
Ku nekk ca kaw suuf ak suuf sa Yàlla dana la jël suuf sa, Yàllay doonu lépp.
أريد أن أبعث معكما
Dama bëgg bu ñu may dekkal, dekkal leen yéen ñii fu
مع آبائي
samay baay ñu dekkal ma ak ñoom
في حضن إبراهيم.
ci suufu peggu Ibrahim. Ndeysaan, cey xol yëpp fees na mbokk yi. Umaahu afraaxul wujudi tajammaat li yakuna iidul kawni min magnaaki wa taqabbali xubbal xulubi hadiyatan fala talama ahdaytuka naam.
أنا حور زوج مريم.
Man maay Xuur jëkkëru Mariam.
أوعيت ما قال ابنك هارون؟
Ndax dégg nga li sa doom joo Haarun
يقول: يا أماه،
nee na yaay booy,
يوم القيامة
bis penc dey
يجمع الله أجسادنا من الهباء والذر
Yàlla dana dajale sunu yaram li nga xam ne dafa nekkoon ay poussière yëpp Yàlla dajalewaat ko, ak li nga xam ba ci nekk nañ sax bi ci biir picc yeeg ba ci ndegment yi, ak li nga xam ne sax jën yi lekkoon nañ ko.
ومن حواصل الطير وأجواف السباع ومسارب الحيتان. يا أماه،
Yow saa yaay,
الجسد مطية الروح ووعاء النفس،
jëmm mooy waruwaayu bakken ruux.
فإذا مات المؤمن ورأى منزلته من الجنة فرح بلقاء ربه وترك جسده للدنيا وأهلها،
Su jullit bi deewee mu gis bërëbam ca aljanna, day kontaan ci dajeek Yàlla, yàkkamti mu bàyyi fi yaramam wi, bàyyee ko àdduna ak waa àdduna.
فكل ما هو من التراب فإلى التراب يعود.
Lépp lu jóge ci suuf rek ci suuf lay dellu yaay booy. Subhaanaka ya ilahi. Allahu akbar. Amintu, gëm naa.
آمنت بالله.
Amantu billah. Allahu akbar. Loolu mooy laa ilaha illa allah. Amantu billah mooy gëm naa Yàlla. Kon soxna si deena ci tawxiid, na ca baayam ja ak maamam ya deewe woon. Amantu billah la mujjee wax. Yonent bi salaa salaam mu ni man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna. Ku fexe ba sa kàddu gu mujj ci sa dund nekk laa ilaha illa allah nga dugg àjjana. Yàlla nga ko Yàlla may. Mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ñu deewaale imaan. Wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Yàlla subhaanahu wa taala ne la ngal la waay góorgóor leen boobu kenn dee lu dul bi ngay dee da ngaa jébbal sa bopp Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may tawxiid, Yàlla ñu jëlee ci tawxiid. Ay waay saa yaay dee na waay Mariam, ay waay saa yaay dee na waay cay. Allahu akbar. Maa huwa afraaxul wujudi tajammaat yakunu aydul kawni min magnaaki. Taqab gis nga lëndëm na, waaye leer ga man ko tiim ba tey nangoogul a dem.
يا مريم،
Yow Mariam, ki mooy borom këru Mariam, noppil déglul Moussa bu baax.
أنصتي لموسى يقول لك: لا تصيحي ولا تقولي إلا خيرا،
Moussa nee na bul yuuxu, bul wax lu dul lu baax,
فإنها تعذب بهذا.
ndaxte sarangooñ yi dañ koy mbugale sa yaay ji boo jooyee.
لا يباح لك إلا بكاء حزن
Kon daganul ci yow lu dul ngay jooy jooy njàqare, waaye bu kenn di ànd, waaye jooy yërmande, loolu rek lañ la may ci sharia islamiya.
أو دعاء رحمة. إنا لله
Waaye waxal ni ci Yàlla lañ di jóge woon, Yàlla moo ñu moom, ca ci Yàlla la ñuy dellu.
وإنا إليه راجعون.
Baat boobu la ñuy wax.
قولي: إنا لله وإنا إليه راجعون.
Neel yow Mariam, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
أين موسى؟
Allahu akbar. Ah, déglu, am na lu xew de, am na ku ñëw de. Kii daa mel ni fitna la indi de, am na ku ñëw de, xool leen ko, kooku kan la? Fekk ah, Haman la, le grand dictateur.
ها أنت ذا يا موسى، جئت الليلة لأحسم أمرك بنفسي.
Moussa, dama ni ndax yaa nekk nii? Ah, damaa ñëw lijjanti say dossier tey. Ah, am na xeer wu jógee ci asamaan wàcc ci kaw. Allahu akbar. Dane ko maa ñëw tey pour lijjanti la yow Moussa. Rek am xeer wu jógee ci kaw rek dal ci kawam.
ما هذا؟
Ah, tiit nga de.
هذا مكان مخوف.
Fii moom bërëb bi ko fi dugg, fii bërëb bu ñu ragale la.
أردت أن تقتلني بسحرك.
Sa xeeru nga ma bëgg a dóor ma dee.
اخرج إلي لأكلمك.
Boo dee góor génnal.
Boo dee góor génn rek ma jàkkaarloog yow. Set tët tët. Ah, ma ngoog de, Moussa génn fekk ko, aywa jeex na. Waaw waaw, góor kay bu la wooyee ci xeex moom, ah, te nga yor dëkk, xoolal stratégie booy jàkkaarloog moom rek. Xamaa neen daa ñëw pour lijjanti Moussa.
يا موسى، إنا تطيرنا بك وبمن معك، وقد طال ترددك على باب فرعون، واستعملت في بلادنا من شرور سحرك ما كدرت به عيشنا،
Yow Moussa, dama ni gaafal nañ la yàgg ñi nga àndal ay gaafi neen di. Sa sikk sàkk yàgg na ci buntu Firawna. Sa mbonte gi, njibar gi, yàq nga lu bari ci, fexe nga ba jël sunuy ndong.
ولكن فرعون لا يريد أن يطلق معك قومك، فهم عبيده يعملون مسخرين في أرضه.
Waaye Firawna nag moom bëggu laa bàyyeeg sa nit, say jaamam lañ, ñoom ñëpp moo leen ay jaamam lañ, moo leen moom.
قد علمنا أنك أرسلت تواعدهم على التجمع لديك والفرار بهم من مصر.
Xam nañ bu baax. Dégg na ne woo nga leen pour nga ñu dajaloo ci yow nga daw ànd ak ñoom.
ألا فاعلم إن حدثتك نفسك بهذا فإن جنودنا على أهبة الاستعداد للانطلاق وراءكم في أي ساعة من ليل أو نهار،
Waaye maa ngi lay xamal ni sa bakken moo la may loolu. Ngay sunu soldaar yi pare nañ bu yàgg, ñu ngi daw topp seen ginnaaw. Heure bu ngeen dem wala bëccëg ñu topp leen, lagg leen. Pare nañ bu yàgg, fu ngeen dem ñu topp leen.
ولولا رغبة الملك ما جئت بنفسي لأعاين أمرك وأحذرك.
Bu doon bëggeel bëgg-bëggu kii bi, kon man du ma ñëw ngir ma lijjanti say mbir, moytu loola.
أيها الوزير الأعظم،
Yow ministre bu màgg bi,
إنما يريد موسى أن يحتفل مع قومه بعيد لنا نذبح فيه القرابين لله.
Moussa lim bëgg leen la, daa bëgg dem feetu ji rek, feetu aw ak feet boo xam ne ñun ñoo ko moom, nga xam ne dañ ciy jigeel suñuy teraanga di ko jox Yàlla.
أي عيد؟
Ban feet yéen ngeen am?
ما علمنا لكم طقوسا ولا شعائر، وإنما أعيادنا هي أعياد عبيدنا.
Ñun xamaluñ leen ay tama, xamaluñ leen dara. Suñuy feet daal mooy suñu seetu jaam yi ca ñun yéen moom yéen ñëpp.
أيها الوزير الأكبر،
Yow ministre bu tedd bi,
لقد جاءنا موسى بأمر ربه ليحيي فينا ما أماتته العبودية، فذكرنا بأعياد آبائنا.
Moussa mbiru Yàlla la ñu andil, li dee woon ci njaam gi mu dundalaat ko, mu fàttali ñu suñuy feeti maam nag.
وما هي؟
Yan feet la?
ثلاثة أعياد:
Ñetti feet lañ am.
عيد يوم نجى الله إبراهيم من النيران، وعيد يوم وقف إبراهيم على جبل الله، وعيد يوم نفطر بعد صومنا.
Feet goo xam ni ci la Yàlla muccaloon Ibrahim ca safara sa, ak feet goo xam ni ca Ibrahim taxaw ca montagne ba, ak feet goo xam ni bu ñu dogee ba pare, bu ñu wooree pare bay dog.
فأي عيد هذا الذي تريدون الخروج فيه وتذبحون فيه؟
Léegi ban ci ñetti feet yi ngeen bëgg a génn ngeen dajaloo fa?
هو عيدنا الأكبر نذبح فيه الأضحيات،
Mooy suñ feet gu mag gi rek, ci la ñuy rey suñu tabaski, muy tabaski.
فهو يوم واحد.
Loolu benn bis dong la.
بل 3 أيام ترتبط بمناسك الحج.
Déedéet, ñetti fan la de. Dañuy jëkk ci programme aj gi.
وهل لكم حج؟
Yéen fu ngeen di aje yéen?
ديننا هو دين إبراهيم، وحجنا هو حج.
Sunu diine ji daal mooy diine maam Ibrahima, sunu aj it mooy ajug Ibrahima alayhi salaam.
كان يقف في مثل هذه الأيام على جبل الله، ثم يطوف بالبيت الحرام، ثم يعود إلى البرية في الخيام 3 أيام،
Ibrahima da daan taxaw ci fan yu mel noonu ci montagne wu kawe wa, muy wër Kaaba ga nag di def tawaaf, mu delluwaat ca àll ba ñetti fan toog noog nekk fa nag.
هي أيام ذبح وإطعام وذكر لله تعالى.
Mooy bis ba ñuy rey tabaski, leela ñam, di tudd Yàlla subhanahu wa taala.
فهذا هو العيد الذي نريد الخروج إليه في البرية.
Loolu daal feet boobu ci lañ bëgg a dem léegi nii, fa lañ bëgg a feetu ji.
ما أصبرني عليكم.
Yéen mënuma leen a muñ, yéen neexu leen ma.
أيها الوزير الأكبر،
Yow ministre bu mag bi,
هل أذنت لنا بالخروج لعيدنا 3 أيام في البرية؟
ndax jox nga ñu ndigal ñu génn dem ci suñ feet yi ñetti fan rek, dem ca àll ba feetu ji?
اخرجوا اخرجوا، عليكم الهلاك.
Génn leen bu ngeen ko mënee. Yàlla ngeen dee, dee leen yéen ñëpp, génn leen. Wala ma la wax leer na. Waaw, nañ leen dem ñun, fu ngeen génn rek ñu topp leen. Kon ñetti fan lañu war a dem feetu ji. Wax na ko feet ga ñëw ñetti fan yi, bu njëkk ba mooy ba Yàlla muccalee Ibrahim.
أخيرا أذنت لموسى ومن معه من العبيد أن يخرجوا إلى البرية 3 أيام.
Léegi da nga leen mujj jox ndigal Moussa ak jaam yi ñu dem ca joor gaa feetu ji.
هكذا أمرتني يا بكر هامون.
Ah, yow doomu xaamu ji, loolu nga ma digaloon nag, ma digal may nga leen feet ndigal feet.
فماذا رأيت عند موسى حين ذهبت؟
Léegi mu Moussa loo gis ci moom bi nga demee?
عبيدا أذلاء ملتفين حول رجل مسحور،
Say jaam daal laa fi gis yu toroxlu, ñépp wër ko, ab njibarkat mu ñu wër ko rek, loolu laa gis, say jaam la.
لو أذنت لي بقتلهم وإياهم ما عدوا قطيعا من الغنم، لا حول لهم ولا قوة.
Soo ma joxoon ndigal ma rey leen, reyaale Moussa, lu dul ay jur rek, kon lépp laa leen def.
لا لا، اصطيادهم وهم يفرون أمعن في إذلالهم وتعذيبهم.
Kon bu rey déedéet. Ah, bu leen Bàyyi leen ñu mbugal leen rek, yéen bu leen def dara. Moom bëggul ko laal Moussa ndax ñemewul moom Firawna.
أريد أن أستفزهم في الأرض ثم أطاردهم.
Dama leen a bëgg a bàyyi ñu dem ci biir suuf si rek, ma dàq leen nag, ma topp leen seen ginnaaw. Loolu daal laa bëgg, bàyyi ma toppal leen sama bopp rek, waaye Moussa moom bu ko laal.
جنودنا في الجنوب قادمون على النيل في سفن، وقد جلبوا من بلاد فونت ومن بلاد الزند أعدادا هائلة من العبيد السود الأشداء.
Sunuy soldaar ña nga ca penku ba, ña nga ca soow ba, ña ngay jaare ca Niil, jaar ci ay gaal, dañuy jaar Fonk, jaar Zind, préparation bu mag, jaam yépp yu ñuul yi fa lañ nekk, foofu lañ leen di jëlee.
أرسل في المدائن حاشرين ليجمعوا الجنود فندركهم عند البرية فنردهم أشلاء جرحى مشوهين أو ندفنهم في الرمال.
Kon yónneel ca dëkk ya ñu leen di dajale ñoom ñëpp, nañ dajale soldaar yi, mu dab leen ca géej suuf sa, bu ko defee ñu jàpp leen caw leen ay jaasi, wala ñu reyandoo leen ca joor ga rek, nañ leen topp rek.
مولاي بكر هامون، لقد أعددت رسائلي إلى أمراء الأقاليم والمدائن.
Yow sama sët, yow sama xarit, préparé na lettre nag boo xam ne maa ngi ko jëmee ci chef d'état-major yi ak kilifa yi.
اقرأ.
Jàngal ma dégg lettre bi. Man daal préparé ab lettre pour yónnee ko contingent yi yépp. Mi ngi noonu lettre bi moom la Haamaan bëgg a liir. Xam ngeen ni léegi nag Moussa mi ngi ndongo yaa ngi koy wër bu baax a baax, waaye Firawna moom jaay man huwa fi mirsad. Firawna moom mi ngi fuglu rek, moom ñi mu wut a attaqué Moussa en direct, waaye li mu bëgg mooy bu Moussa génnee rek mu dab ko, boole soldaar yi ak moom ñu dal ci kaw, massacrer leen benn yoon. Waaye bëgguta laale Moussa ci biir Égypte, ndax gis na alkande gi Yàlla alagoon Qaarun ci kanamam, gis na it alkande gi Yàlla alagoon Anun. Kon gis na it fitna yi amoon ci wàllu sécheresse ak wàllu affamé, nga xam ne mooy xiif ak bekkoor wàccoon ci Égypte ba ñoom ñu jaaxle, amuñu ci pexe. Ñu ni nañu ñaan Yàlla Moussa ji, nañ ko wax Moussa mu ñaan Yàlla am ji. Moussa it daal di ñaan, ba mu ñaanee bekkoor ba daal di yëkkati ko, teraanga commencé amaat, dund gi commencé féexaat. Waaye gis nga ni ñoom ba tey ñu mbiij weddiwaat. Léegi nag Firawna kon xam ne ni Moussa mbooloo maa ngi koy wër. Ñaareel ba Naafiya alal jëm fa waaye woon Sinxut jël na lépp andil na ko Moussa. La mu bëgg mooy jéem a seet beneen plan bu mu def moom Sinxut. Léegi Moussa daal Firawna yëg na ni mbooloo maa ngay bari, waaye kon mi ngi yeble nag pour ñu leen nañ bàyyi ñu jaare fale fonk nga xam ne ci charq Égypte la, nañ bàyyi bañ départ ñu dab leen, bu ko defee rayandoo leen, daggate leen. Loolu daal la Firawna programmé. Léegi nag danañ xam ndax loolu dana sotteem déet. Kon nee na yebaleel ci armée yi ñu am ci àdduna bépp, nañu leen ñu karkaral, bu ñu génnee rek ñu dal seen kaw. Léegi nag xaraar ba nga xam ni mooy lettre bi nga xam ni mooy décision bi nga xam ni moom lay état war a liir, Haamaan war koo liir, ndax mooy lettre bi mu bindoon umara yi, njiit yi, gouverneur yeeg ñëpp, ku ci nekk sa taxawaay ci loolu. Loolu incha allah moo ci topp. Ñaan Yàlla dafa ñu tawfiq ak taysiir. Ki nekkoon ci technique bi Alfahim Sarr, maam bokkar ci kàddu gi. Ngeen ànd ceeg Thiénaba TV. Li ci jub Yàlla, li ci dëng ñu ngi leen jéggalu. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.